Gis nga Ousmane Sonko, père de famille la. Ousmane Sonko dafa yor ñaari soxna, yor njaboot. Am na ci loom boo koy yàq nit ki sax sóoral njabootam. Am na loom politique jaru ko. Te billaahi lazi laa la wax, jaw sànq Touba, mais tuuti nañ ci, ndax ku ko ci nar a sànq dem tëddi barsàq. Déggoo ma de, ku ko ci nar a sànq dem tëddi barsàq. Te giiñal naa la ci alxuraan, armée lee lañ jëm. Sëñ Touba foofu.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV. Jaw dikkati na. Sëñ bi, dafa mel dama laa fekk si yoon nii, ma ñaan la 10 minutes, ma ñaan la 10 minutes rek. D'accord, donc jarul may nuyoo, bisimilah. Waxu Madiambal Diagne.
Waaw, da nga koy ñaawlu nag. Première, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jaw ñëwati na, sonal leen, mais jaw du lu ñu rafetlu. Gis nga Ousmane Sonko, père de famille la. Ousmane Sonko dafa yor ñaari soxna, yor njaboot. Am na ci loom boo koy yàq nit ki sax sóoral njabootam. Am na loom politique jaru ko. Te billaahi lazi laa la wax, jaw nit tiim na lekk mu moom ko fat ca ba fat ba jël ko yóbbu ko yombal xiyaam. Xam nga dégg nga olof yooyu yëm déet. Am na si gor yoo xam ni boo leen dëkkee di toroxal ci réew, nu réew ma di doxee, nu réew ma di mara day taali. Te jaw Sénégal fi mu ne war nañoo tal leneen lu dul loolu. Lii ñuy wax ni tey ci président Macky Sall la jekkoon, te doo dégg mu wax ko. Doo nekkee bu ngay gis buy wax sax mu ngay woddu kàddoom. Am na ci loolu nit ki nga woddu say kàddu, rawatina te kilifa diine yi la ñuy gën a dugal, parce que li mu wax ci sëñ Bass doo ko rafetlu. Touba kenn ci àdduna ëpp naa yëngal Touba ba Serigne Touba di samp dëkkam boobu, kuy xam kan mooy kii wax ak keneen ak keneen, kenn xalaatu ko. Serigne Touba téyil ko boppam. Serigne Touba jàmbaarloog tubaab bi 7 at ak 7 weer. Jaw lu ne tubaab bi def ko te mënulu ko dara, kooku kan keneen du ko mën a yëngal. Am na ci loo xam ne ñaaw na sax ci kàddu. Te damay wax ni gis nga ñooñu di wax loolu la seen xel dekk ci loolu, ñoom ñoo bëgg a sànk Touba, mais tuuti nañ ci, ndax ku ko ci nar a sànk dem tëddi barsàq. Déggoo ma de, ku ko ci nar a sànk dem tëddi barsàq. Te giiñal naa la ci alxuraan, armée lee lañ jëm. Sëñ Touba fowul, foluwul. Nañ bàyyi sëñ Touba mi ñu dugal seen fo yeeg seen caaxaan yi. Loolu mu wax moom ci boppam yéeneem la ba tax mu génne ko ba dem ci sëñ Bass waxu. Man su ma doon sëñ Bass moom laay muslu, ndax bu amee fitu jàkkaarloog moom naan ko lii lañ bëgg. Waaw. Wa déedéet, mais dafa jot nag. Jaw doo tontante, mais soo ñëwee wax ma safaan, dinaa la moytu te xam ne yow mi doo nit ku baax. Xam nga ku xalaat dëkk bu mel ni Touba, sëñ Touba liñ ci daj, murid yi macha Allah, bu màggal jotee ñu dem màggal yi fu ne njabootu sëñ Touba ne fa, état beeg ñi Ousmane Sonko yëg, Ousmane Sonko ci boppam ne ñu njabootu sëñ Touba la. Léegi yow nga bëgg a taxaw naan kooku dafa da saxal dëkk. Waaw déet, moom loolu mënu koo seede. Xam nga lu tax? Parce que moom loolu muy wax, yow yaa ngi ni gëmoo ko, man gëwuma ko. Kon kay mënul gëmloo keneen li, parce que nit ki ku ci nekk la nga wax yow la engagé, na nga mel yow la engagé. Nañ bàyyi seen waxu caaxaan yi. Jaw nañ xam ne àdduna bii lu waay rendi sa loxo lay naaj. Gis nga lu ñaaw yi ñuy wax dafa ñaaw, trop c'est trop, te lu ëpp tuuru. Nit ki kay dara xew na, ñaanal ko Yàlla jàmmal ko, delluwaat ci njabootam. Mais nga bëgg a taxu di ko jiiñ loo xam ne yow sa bopp loolu la. Te jaw kaay moo la de, gis nga nit bu la joxeñee benn bi lam la joxeñ, wax naa la yi des yëpp ci yow la dellusi. Kon jàppal ni moom lam doon wax moom loolu mooy yéeneem. Moom tey bu sañoon Touba du exister, waaye tuuti na ci. Ku mel ni Sëriñ Muntaxa, yenam bii ko maamam yen, maamam ma ko fa toogal boppam. Sëriñ Touba jaw nit ëpp na ci bant ba mu samp nit yëngal ko. Est-ce que dégg nga fa may waxee? Te boo dégloo Sëriñ Moustapha Sy ci waxam, mu ngi naan lu may wax maa ngi ciy diisoog sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa ak a bëri lu ma xam teg ci tànkam, ak a bëri lu ma xam, parce que boo waxee mu ree, boo waxee mu kaf, boo waxee mu ree, parce que reetaanam yooyu ci la yóbboo nit fa mu leen di yóbbu. Mais jaw kenn du Sëriñ Touba. Ngir Yàlla ak yonente bi, nañ bàyyi seen wax jooju. Jaw ji nga dëkk ak may karkare rek, nañ bàyyi seen wax jooju te xam ne fii kat Yàlla rek a fi ne, te lu dul Yàlla amul. Te ma jàmbal dañ lay ñaan, wax bii dafa bokk ci wax bi buy mën a taalub réew, parce que nit ñi man Sénégal wax yi fii dafay dem ba ñaaw, parce que amul tax bu ñu demee bay xalaat naan Touba war nañ ko mën a def lii wala kër diine yi war nañ ko mën a def lii, kon ñun ñu ngi en danger, parce que yaa ngi koy def ci xelu nit ñi. Waaw, kon nag lii moom lu ko ci dugal ci lii. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Yàlla nañ Yàlla musal ci seytaan.
Ma tëjee fii.
Waaw.
Xam naa wax dëgg Yàlla yaa ngi si yoon. Sëñ bi, dañoo dégg.
Waaw.
Ñu ne da ngaa ngemb ñaari mbër.
Kan ak kan?
Ada Fass.
Ci ngemb ma de.
Ngemboo Say doom lañu.
Jaw. Jaw.
Loolu foog mu leer.
Jaw.
Waaw.
Xam nga ni sëñ xaas, képp kuy takk ngemb Sénégal Day ñëw këram, day ñëw këram.
Sa xarit la.
Aada sama doom la.
Nee na
Tey su ma yoroon ndam di ko ko jox, moom laa koy jox. Su ma yoroon ndam laa wax de, te maa ngi koy ñaan Yàlla ci barke yonentam, ci barke guddi gi, ci barke weer wi, Yàlla may Ada Fass ndam. Am naa ci plein droit. Lac de Guiers 2, ku ne xam na ni combat mag Eumeu Sène lam ma waxoon, combat bi sa loxo laa ko tegoon. Loolu la waxoon, ñëpp dégg. Te ragal péete day xëñ a wërsëg. Jaw, ragal péete day xëñ a wërsëg. Arbitre soufflé moo tey combat boobu jeex. Lac de Guiers Siteu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Comme loolu nga bëggoon dégg.